Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalla abada ala lasi bihi lanal huda bada. Mbokk yi, xam ngeen ne léegi lañ jógee ci kër Serigne Cheikh Diop Makhtar, di xalifa Serigne Makhtar Diop. Yàlla na fi yàgg lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba. Mboolem liñ yéene Serigne Makhtar, yàlla na ko ànd ak taalibe yëpp def ko ni ñu ko bëggee. Tey jii nag ñu ngi ci bisub ñetti fanam baraxlu, ñu ciy fàttaliku jàmbaar ju mag di wàlliyu muy Serigne Makhtar, daan ànd ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ci nekk Serigne Touba ba ñi nga xam ne ñoom la mujjee àndal. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem. Tey jii ñu koy fàttaliku, ñu ngi nii ci kër Serigne Dame Diop, di jàmbaari Serigne Makhtar, bëgg Serigne Touba lool te mën koo liggéeyal. Ku ci mel ne Serigne Fallou Gueye, ñoo ngi koy siyaare, ak Serigne Khadim Sarr ak Baye Axma. Ñoo ay jëriñ yoo xam ne kenn ku ne xàmmee na leen, ràññee na leen ci kër gi. Sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu, di la laaj mbégte màggal gi. Bisimilah.
Waaw, dama la doon wax rek nga commencé ci sëñ Xaadim Sarr.
Waaw.
Moom bu ubbee rek après ñun danañ ci sànni.
Ndeysaan. Kon nag sëñ Xaadim, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar bu baax a baax sama jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa seqal waañ wi di kër Serigne Dame Diop. Ñii di ay jàmbaar yoo xamante ne bii ne wax dëgg yàlla ba ñu yàlla boole ba tey ci at mu nekk ñu gis ak yokkute gu am solo goo xam ne ñu ngi koy liggéey ci biir waañ wi. Ndax at mu nekk lu ñu indi rek bu déwénee ñu indi lu kopp, ndax lu ñu indi ren xeeb ko, bu déwénee ñu indi kopp. Kon ñoom tamit ginnaaw bi ñu santee sëriñ bi ba noppi, di ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Ñu neex àndal lañ, biñ ma booleeg ñoom ak tayit lee mu dem ci 6 at wala 7 at, at mu nekk ñu ñooy ànd. Waaye wax dëgg yàlla ñu neex a àndal lañ, ñu neex a bokkal lañ, waaye ñu neex a siqal lañ tamit. Maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci ñoom, di leen ñaanal tamit liggéey bu rafet bii nga xam ne yéen a ngi koy liggéey, suñ borom teg ci loxo ba mu jur ay télé yu baree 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 bari yoo xam ne fooy mën a nekk ci àdduna bi dina ko seetaan, ndax yéen a ngi def lu am solo. Dafa su ma juumu defoon ngeen ko at bi passé, ren jii ngeen ñëw defaat ko. Ñu ngi ñaan ci yàlla bu déwénee yàlla na ngeen ko def, te bu déwénee ngeen indi fi ay bagages yu gën a mucc ayib. Yàlla mën na ko, yàlla na leen ko defal bi jaay Musaa sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Jërëjëf sëñ Xaadim Sarr ci kaddu yu ama am solo yooyu. Kon dañuy déglu sëñ Axma rek mi nga xam ne moom it jëwriñ la ci kër gi, di jàmbaar lool. Sëñ Axma, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di la laaj mbégte màggal gi.
Sëñ bi ñu ngi lay dollee ziar. Gannaaw ban sant yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi te wéral ko ba yan bii mu yanu yàlla oyofal ko temm ci barke sëñ Moustapha. Ñu ngi ziar nag mbooleem jullit yi ak mbokki taalibe yi fi dajee ngir bis bii nga xam ne nii moom la ñuy màggal sëñ Moodu Moustapha, di ko màggale sëñ Maxtaar Diop jàmbaaram ja. Ah, di wax ne daal am nañ mbégte ci képp ko, te it ñu ngi ñaanal képp koo xam ne nii ñëw nga fii, li nga fi sàkku yaa ko xam, yàlla na la ko fi suñu borom may. Képp koo xam ne indi na fi njàqare, yàlla na ko suñu borom dàqal. Lépp lu fi waay indi ci njàmpa daal, yàlla na ko suñu borom def. Bu loolu weesoo, ñuy sant di gërëm tey ñaanal sëñ Daam moom, sëñ Daam Diop mi nga xam ne nii ci moom lañ jokk, yàlla yàggal ko te wéral ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Diop, noonu la ñuy ñaanal tamit El Hadji Ibrahima Gueye ak suñu xalifa, di ko ñaanal ma Abdou Koumba sama baay ak El Hadji Pape Gueye, di ko ñaanal ñoom ñëpp ak képp koo xam ne ni Alassane Gueye ñëpp, suñu borom defal leen tawfeex ci bis bii ba fee ñu nekk barsàq, yàlla defal leen fa tawfeex ci barke sëñ Moustapha. Jërë ngeen jëf yéen waa Ndiobène TV, am nañ mbégte. 4 wala 5 at a ngi nii ngeen koy def, at mu jot boo leen ñëwee ni ngeen koy defee, ni ngeen koy defee muy rafet. Di ñaan comme ni ko sëñ Xaadim nii waxee, di suñ jëwriñ ci kër gi, lii ngeen fi indi ci matériel bu dee ne yàlla na ngeen fi indi lu ko ëpp fop ci barke sëñ Modou Moustapha. Ñu ngeen di ñaanal daal li ngeen bëgg yéen xam, yàlla nañ ko yàlla defal barke sëñ Modou Moustapha. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Ahmad ci kàddu yu am solo yooyu, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak gudd fan ak wér. Mi ngi mel ne ñi nga jàkkaarloo ak sëñ Fallou Gueye mi nga xam ne jëwriñ la ci. Ñi ngeen gis ñi ñëpp xam ngeen ne ay jàmbaar lan ci yoonu Serigne Touba, waaye jàmbaar lan ci bëgg lu baax, fu ñu dégg lu baax dañ koy wuti si. Moo waral sëñ Fallou ñu ngi lay siyaare, dina laaj yow it mbégte màggal gi. Xam ngeen ne xéewal yi doy na, bernde yi doy na, macha Allah, at mu nekk bu ñëwee day gàcceel at moroom. Loolu sëñ Makhtar Diop la.
Waaw, sant rek. Ñun moom tey sax duñ wax, ndax dañoo am suñu jëwriñ yoo xam ne wax nañ te liñ waroon wax lépp wax nañ ko. Xanaa kay ñaan rek képp ku fi ñëw yàlla na suñ borom faj sa aajo comme ni ko sëñ bi waxee. Loolu dong lañ ci wax, ñu ngi wax rek comme wax nañ ba pare te benn wax la. Ñu ngi ciy tuub bu baax. Cheikh mi it ku ne xam na ne jëwriñ la, taxaw gii mu taxaw sama wet it ak mbégte la, ndax it 3 at ba 4 fekk ko fi. Tey mu jaayante ñëw ba mu fekk ko fi, yàlla na ko suñ borom yombal te yombalal ko képp koo xam ne bëgg ngay dem di ñëw, suñ borom yombalal la ko bu jaay Seydina Muhammad.
Si Seex, ñoo lay siyaare bu baax. Mu mel ne moom bitim réew la féete, di jàmbaar ju mag nekk ci biir kër sëñ Maxtaar, di doom, di sët, di jarbaat. Sëñ Seex, ñoo ngi lay siyaare bu baax. Moom it xam ngeen ne mi fekk na ko fi ren, loolu sant yàlla la, waaye mbégte màggal gi ak yokkuteg màggal gi.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi sant bu baax Serigne Touba, di sant Sëñ Mountakha bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi wér. Comme li Pape Fall wax rek, man loolu laay wax, amuñu luñ ci war a sànni ci kàddu, ndax bu Pape Axma waxee rek sëñ Xaadim mi wax yóbbaale nañ ñu. Xanaa di ñaanal Serigne Dame mu yàgg fi lool te wér, te naan jërëjëf Serigne Makhtar, jërëjëf Serigne Makhtar, jërëjëf Serigne Makhtar, jërë ngeen jëf. Suñu kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf. Mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana al uda bada. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, xam ngeen ne ñu ngi ci màggal gi ba léegi, di ñetti fan yi baraxlu, waaye ñu ñëw ci dëkk bi nga xam ne moo di Daaru Xudoos, di dëkkub Sëriñ Maxtaar, te Sëriñ Maxtaar ko dégg xam ko ci njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Kon nag ñu ngi siyaar bu baax mbooleem ak njabootam. Tey jii nag ñu ngi ci kër Sëriñ Basiiru Diop, jóge leen kër xalifa ba jaar ci kër Sëriñ Daam, ñëw wàcc ci kër Sëriñ Basiiru di jàmbaari Sëriñ Maxtaar. Sëriñ Bas, ñoo ngi lay nuyu te di la ñaanal suñu borom yàggal la fi. Ñu ngi ci mbégte màggal gi, te màggal gi yokku na, bernde yi bari na. Ñu ngi laaj màggal gi loo ci yëg, yàlla ngeen ko màggal ay ati at, barke borom Tuubaa. Sëñ Bas, bismillah.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim. Li nga wax ni am na solo lool. Li nga wax ni rëy na lool. Li nga wax ni dëggu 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 gu wér la. Waaye mi ngi mel na rek li nga may laaj, sama baay di Sëñ Maxtaar, sama baay di Sëñ Maxtaar Jóob, day nit koo xam ne day tànneef, ndax sama baay mag ñu baax ñi dañ ne yàlla da koo soob mu bind ko, waaye lu mënoon a ñàkk la. Gannaaw bi dafa ànd ak ñu li tax nag li bis bi maanaam mu rëy nii, siiwee nii, doon jàmbaar yi Sëriñ Modou Moustapha ak Sëriñ Cheikh Mbacke ak Sëriñ Mbacke Soxna Lo ak Sëriñ Abdou Fatah ba ci seen njañ mooy loolu. Ànd ak tey ànd ak di nit ku wóor a wóor, nit ku màgg, nit ku wóor tam ta màgg, ànd ak ay bokkam, ay bokkam, ànd ak i bokkam. Taalibe yi nangul ko, mu bokk ak taalibe yi lam doon liggéeyee, taalibe yi sopp ko ci xolam, sopp ko ci seen xol, tax ñu gën a farlu ci jëfinam. Day nit koo xam ne daal, day nit ku wóor, koo xam ne ku rëy mbir la. Moo tax taalibe bi di bokkam, ñoo itam laxasaay, ay bokkam lañ, waaye dañoo laxasaayu di liggéeyal, di ko liggéeyal. Ñu mel na rek yow mii di sëñ, yow mii dëkk Mbàkke di seetu ñooñu ci sëriñ Sëñ Omar, xaritu Sëñ Mataar la woon. Sëñ Mataar la war a def, da koo def, waaye na ngeen sant yàlla te xam ne Sëñ Mataar ak baaxam mi ngi ci doomam yi, mi ngi ci sët yi. Ñu mel ne Sëñ Cheikh Mbay mi ak ñi dëkk Joro, ñii rek daan ànd ak Sëñ Mataar, ñii rek daan ànd ak sëñ Mataar Jóob. Waaye Sëñ Mataar day nit ku sell, ku xam mbiri Sëñ Tuubaa, nangul Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa di jàmbari góor. Ndax lim ne jawatu rabbi bi lisaanil arabi bila nihayatin wa tabat qurabi saa lislaama indal xurbati da dal jësaayi min nuuri turbati mu siyaari nuuri lisaani wal kitaab asmaana xidmati laa di ahli kitaab. Yàlla na yàlla defal jàmm. Waaye màggal gi ñu jur Sëñ Mataar, xam nañ li mu doon. Sëñ Mataar nag moo xam li màggal gi doon. Ku fi teew yàlla na sa aaja faju ci sayir ak baatin. Ku fi teew yàlla na sa aaja faju sayir ak baatin. Wax na dëgg, ndax ñoo xarit day dañ ko tudd saa baay, day sama xarit di bàyyi Mataarum sëñ daam ak yéen ñëpp rek, yéen ñëpp, kii di sama doom di suñu xaadim, Ki di suñu Cheikh Mbaye, yéen ñëpp li fi sëñ Matar daal mbiram neex rek, sant Yàlla, mbiram neex rek.
Waaw. Ndeysaan, dégg ngeen ko lool, mooy mbirum sëñ Maxtaar. Xam ngeen ne ku ko dégg ci sa xol da lay neex. Sëñ Maxtaar di taalib Serigne Touba, bokkoon ci mag ñi nga xam ne dañoo yor baatin ba noppi lu masaana wax borom bi def ko. Moom mii moo jur Serigne Bassirou Diop mi, waaye ñu jàkkaaroog sëñ Xaadim di doomam, di sët ci kër gi. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay nuyu te di la siyaare. Xam naa xëy na bu sa waajur waxee sax doo ci mën a am teg ay kàddu, waaye nga nuyoo rek, bu ko defee kàddu gaa ngi noonu, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen di jox seen wàccuwaay tamit. Waru ñoo wax sax suñu kilifa di wax ba pare ñu ci teg ay kàddu, waaye di nekk kàddu yoo xam ne kàddu soññee la ci suñu jëmm ak mboolem taalibe, te mu jëm ci Sëñ Matar. Te Sëñ Matar moom lott nañ ci pour ñun di ci wax, waaye mbiram daal takk laxasaayu liggéeyal Sëñ Tuuba, lool takk laxasaayu liggéeyal Sëñ Tuuba daal, loolu dong lañ ci am. Te ñun de man noonu laa fas yéenee dox ci barke borom Tuuba. Te li ma ci dolli tamit ay kàddu xasida rek te tëjee ko.
Ahmadu jumlatin baraya Ahmadu mada aho bisal xadimi Ahmadu rabbin ilahu wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu inni ala ahmada rabbi Ahmadu fadlan wa xayrin qawlin inni Ahmadu Ahmadu hasa qala inni Ahmadu li anna alxayra qawlin inni Ahmadu jaa ilayka Ahmadul Mbakiyu wasaadahu Ahmadukal Aliyu.
Loolu la ñuy tëjee. Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu yu am solo la yëkkati gi ngeen xasaayid yooyu nga xam ne moom la tëjee. Kon ñu ngi siyaare waa kër sëñ Bassirou Diop gi yëpp, di leen ñaanal màggalu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Xam ngeen ne ñu ngi ci màggal gi ba léegi, di màggalu ñetti fan baraxlu, waaye ñu ci fàttali jàmbaar ju mag muy Serigne Makhtar Diop Cumpu te ak njabootam, di ay doomam, di ay sëtam, di ko màggal, di ko fàttali ko tey jii. Mu doon wàlliyu boo xam ne lu masaana wax suñu borom dana ko jàppandal ngir dogalu borom bi ci moom. Sëñ Makhtar nag kenn du ko wanee ci ndax fi Yàlla feeñal na ko ba noppi. Waaye ñu ngi kër Serigne Mbacke Diop. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu xalifa bi Serigne Cheikh Diop, suñu borom yàggal ko fii te wéral ko. Ñu ngi ci kër Serigne Mbacke Diop di doomi Serigne Makhtar, jàkkaarloog jàmbaar ju tedd muy Serigne Mafal, di koo xam ne jàmbaar la ci biir kër Serigne Makhtar. Di nuyu mboolem njabootu maam Abdou Koumba Guèye gi yëpp. Sëñ Mafal, ñu ngi lay siyaare, di la laaj mbégte màggal gi. Xam ne ñu ngi ci waañ wi, bernde yi yokku na, lépp taw feex na. Ñu ngi lay siyaare, di la nuyu bu baax, sëñ Mafal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu waa Ndiobène TV, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom lañ def ci liggéeyu kër Serigne bi. Waaw, ñoo ngi fii nag ci kër Serigne Mbacke Diop moom Serigne Makhtar, di jëwriñu kër gi, di leen présenté rek waañu Serigne bi ci li nga xam ne moom lañ koy doxee. Di ñaan suñu borom képp koo xamee ne ñëw na fi, suñu borom fajal la say aajo zaahiran wa baatinan. Di sant bu baax a baax sëriñ bi, di wax ne wax dëgg Yàlla, li wolof di wax naan ku yokku da ngaa wàññi, waaye gis nañ ne yokkute am na bu baax a baax fii ci kër sëriñ bi. Te lépp waralu ko lu topp gi nga xamee ne Sëriñ Maxtaar toppoon na ko Sëriñ Touba, topp ko Sëriñ Cheikh, topp ko Sëriñ Mbacke, topp ko Sëriñ Abdou Fatah, ba ci moom mu wàcce tey jii. Lépp nag mooy li sëñ Cheikh Diop wax démb rek. Sëriñ Maxtaar moom ay mbiram deesu ko waneetu, feeñ na ba pare. Xanaa kay di ci barkeelu rek. Waaw, di wax ne daal sant nañ bu baax a baax. Xol yi moom moo sedd ba mënuñoo feeñal li nga xam ne moo ne ci biir xol yi. Waaye sant nañ bu baax waa Ndiobène TV. Di santaat bu baax a baax na waa kër Serigne Omar Diop. Gis nañ taxawaay bu am solo biñ ci taxaw. Tey jii penc ma kenn desu fa. Lépp rek ngir kenn maanaam ñaari kër yi, comme ni ko Serigne bi waxee démb. Kon sant nañ bu baax a baax, di ziaraat bu baax a baax, di yemale foofu ci kàddu yi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Mafal, kàddu yi am solo yooyu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.